Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey la aljuma, donc tey dañu am une nouvelle histoire. Dafa amoon ci benn dëkk, dëkk boo xam ne lu garaaw a garaaw dafa xewoon. Waaw, am na ñoo xam ne nag nee nañ affaire bi cat la, waaye am na ñoo xam ne nee nañ affaire bi def-def la, nit moo ko def. Waaye ak lépp lu ci mënti am, nekk na loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel, ndax jamono gii gis nañ ni que léegi ay xale ndaw kott ñooy génn àdduna. Naka la demee woon? Lan moo xewoon? Dal leen ak jàmm ci Amazing Prod. Bu fekkente ne yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, xamal ne que fii ay histoire 100% sénégalaise moom la ñuy dugal, histoire yoo xam ne ay nit ñoo ñu koy jox. Donc na nga abonné, activer cloche bi, partager vidéo bi ndax ñëpp mën cee jot. Donc nañ commencé. Ci benn dëkk dafa amoon benn xale bu jigéen bu ñuy wax Yaama. Waa dëkk bi sax dañ ko daan tuddee Yaama Jaay Taar. Yaama Jaay Taar nag nekkoon benn xale bu jigéen boo xam ne dafa rafetoon, macha Allah, manqué wul woon dara. Waaye Yaama dafa mujjee génn àdduna, maanaam dafa dee. Waaye nag deyam bii nag dafa andi ay problème bëri ci dëkk ba, ndax ñu ci bëri nee nañ lii nit moo ko def, nit moo ko soxor rey ko. Gars yi nag nee nañ affaire bi cat la, lii làmmiñ rek moo ko topp. Waaye lan mooy problème bi? Lan la Yaama def ba mériter une telle fin? Loolu la ñuy gis nag ci histoire bii nii. Yaama dafa nekkoon benn xale bu jigéen boo xam ne moom yaayam kottu la amoon. Waaw, ndax Yaama papaam dafa génn àdduna, moom yaayam la nekkaloon. Waaye Yaama dafa nekkoon ku am jom. Yaama dafa nekkoon xale bu jigéen bu am fulla, bu am fayda, bëgg boppam, bëgg yaayam. Moom gisul woon lu dul jàng, am liggéey, teral yaayam. Loolu kottu kottu moom la nekkoon, loolu kottu la amoon comme objectif. Ci noonu nag Yaama doon jàng, jàng bu métti, jàng boo xam ne da cee boole fulla ak fayda. Te Yàlla nee na lépp loo nekk gëm ko, am ci fulla, am ci fayda, Yàlla dala ci jàppale. Yaama nag bi mu nekkee terminal di jàng, di ko ñafe ba un jour Yàlla may ko mu am bac. Bi mu amee bac nag, demoon nag ci benn université doon suivre benn formation boo xam ne comptabilité la doon def. Waaw, formation comptabilité. Bi Yaama jàngee 2 atu Yàlla ci formation boobu noonu, ci noonu nag ci la ko benn banque daal di jël, maanaam benn banque moo jël Yaama mu fay liggéeyee. Léegi Yaama comptable la ci benn banque. Bi Yaama nag commencé liggéey nag ci banque boobu noonu, Yaama nag commencé am xaalis, ndax cette fois-ci am na liggéey, chaque weer ñoo ngi koy fay. Yaama nag bi mu amee xaalis nag commencé ñëw nag ndeysaan di teral yaayam. Yaayam aussi nekkoon nit ku baax, nit ku yaatu, nit koo xam ne iñaanul, soxorul. Waa koñ ba ñépp bëggoon Yaama, koo wax mu ne Yaama, Yaama, Yaama. Ndax lan? Ndax Yaama dafa amaloon nit ñi jàmm, amaloon nit ñi salaam. Moom xale ndaw yi sax da leen def morom. Loolu moo taxoon nag waa koñ ba ñépp bëgg ko. Yaama nag bi mu commencé liggéey ci banque bi, comme que léegi moo ngi commencé am xaalis, si noonu Yaama commencé changé. Bu ma waxee changé, Yaama léegi commencé gën a rafet, ndax léegi day sol ay dàll yu bees, ay yére yu bees, iPhone bu bees. Boo ko gisee sax danga naan kii nekkul Yaama. Day xëy suba teel, defaru ba mel ni jinne, gàddu saakam bu cher, dem banque, dem liggéeyi. Ci noonu nag waa koñ ba commencé koo ñee, waa koñ ba commencé koo teg bët. Gaa yi commencé di ko ngawti ngawtee. Koñ ba ku toog Yaama ngay waxee, saagu Yaama ba, daalu Yaama ba, xanaa gisoo leen ongal yi, xanaa gisoo leen temps yi cheveux naturel bu mu teg, indil Yaama, andil Yaama. Ndax ñoom dañ koo ñee, te actuellement nii Yaama da leen raw niveau. Yaama niveau bu mu nekk dafa raw waa koñ ba, te moom foofu la juddoo, foofu la yaroo. Waa koñ ba xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ci noonu nag yaayam xamoon na loolu. Yaayam daal di woo Yaama ne ko: Yaama, dama bëgg nga wàññi. Waa koñ bii ñoo la gis bi ngay juddu, ñoo la gis bi ngay màgg, ñoo la gis bi ngay nekk banque, tey ba nga am liggéey.
Waaye boo ñëwee nii rek commencé changer niveau, loolu du la jig, ndax léegi foo tourné say wax la ñuy wax. Dama bëggoon nga maasoo mel ni ñoom, di sol yére yi yem, di sol dàll yi yem, maasoo comme ñoom. Bu leen wan këni yaa leen ëpp alal, bu leen wan këni yaa leen ëpp xaalis. Yaayam lii la daan wax Yaama, waaye Yaama da koy wax: "Yaay, amul benn problème, loolu naa ci bàyyi xel." Waaye nag Yaama amoon na benn problème. Problème bi mooy Yaama dafa bëggoon àddina, dafa bëggoon àddina, koo xam ne vraiment foo ko fekk waxi àddina kese lay wax. Yére bu bees, dàlli bees, ay sac Gucci, sac américain, loolu kottu la Yaama di mbubboo. Ci noonu nag Yaama sax, même bu fekkente dañ ko yëgal xew, mu nekk lu garaaw loo xam ne gars yi ñu ci war a bàyyi xel la. Yaama buñ ko yëgalee xew, li muy sol ci xew bi, borom xew ba sax du ko sol. Maanaam parfois da ngay gis ngénte boo xam ne borom du yor xaalis noonu noonu, waaye dina ngénte rek ngir sagal jabaram. Su boobaa du fa nekk du def lu cher, dina jël xaalis nag jox ko jabaram, jabaram xool yére bu yem mu sol. Waaye di nga gis ñoo xam ne dañuy sol yére boo xam ne borom ngénte ba du ko am. Yow sax boo deful nànk sax da ngay jaawale kay ngénte ak invité ya. Te Yaama loolu la daan def. Ndax benn jour benn xew dafa amoon ci koñ ba, waaye xew ba, borom xew ba amul woon doole noonu noonu. Ci noonu nag, ci jouru xew ba, borom xew bi xotti na yére boo xam ne moo tolloo ak loxoom. Yére bu rafetoon na, macha Allah, ba ñëpp admiré ko. Waaye xew ba, Yaama bi muy dem, mënoo comparer Yaama ndax kii jinne la wala nit la. Yaama dafa sañse ci kaw ba ci suuf, maquillage ci kaw ba ci suuf, takk nag chaîne en oram, jaaro oram, sol ay coquettam yu cher, sac bi moom du ma ko tudd, yor nag benn iPhone am di jaagar jaagari ne xew ba lay dem. Ci noonu nag képp kum romb rek da ngay tiit, képp kum romb rek da ngay tiit, ndax xam na que Yaama su duggee ci xew jàmbur bii dina wàccee borom xew ba. Te exactement loolu moo xew. Bi Yaama duggee ci xew ba, waa koñ ba ñëpp di ko xool naan: "Kii xanaa wirul, kii xanaa wirul." Borom xew ba daa mujj rus, ndax yére bi mu sol, maanaam chiffon bu Yaama di fompo sax, chiffon boobu moo gën a cher. Donc yéen war ngeen xam li may wax. Keroog ba xew ba paasee nag, waa koñ ba ñëpp di ngawti ngawti Yaama, naan Yaama da war a wàññi li muy def, da ko war a wàññi, da ko war a wàññi, ndax moom xew ba mu dem dina daaneel borom xew ba. Mu dem ba ci kanam sax nag, waa koñ ba kenn nangatu ko yëgal xew, ndax yow boo ko yëgalee xew da ngay tiit mu sol loo xam ne yow doo ko am. Te yaayam wax na ba sonn, waaye est-ce que Yaama ngawte ngawte gii waa koñ bi di ko ngawte ngawte dina ko jig? Te nit nit kottu la. Un jour dafa amoon encore benn xew bu am, mais xew bi nekkul ci koñ bi, ci benn dëkk àll la. Waaye dëkk àll boobu noonu ka fay xew mbokk ñoom Yaama mii la. Léegi nag Yaama ñu yëgaloon ko xew boobu noonu, waaye ci préparation xew boobu noonu Yaama amut lu mu deful. Dem Alibaba, commandé fa ay sac, commandé fa ay dàll, commandé fa ay coupe ongle, lu ne mu commandé ko, ndax nee na moom dafa bëgg daal bagage boo xam ne amul Sénégal. Te waaw, mën nga commandé ay bagage ci Alibaba, ñu wax fournisseur bi nga ne ko: "Nii laa bëgg nga defalee ma sac bi, tur bi defal ma ci tur bii." Su boobaa fournisseur da koy defar. Yaama nag noonu la def. Bi saag yi ñëwee ak yére yi nga xam ne déjà sax yére yi sax jógewut Sénégal, yaayam ne ko: "Ah Yaama, tey nga def nànk, lii nekkul sa xew, li xew jàmbur la, lan nga ci sole yére yi bëri yi nii nii nii?" Yaama ne ko: "Yaay daal fii, ah, au moins droit def ba mu baax, samay morom ñoo nekk ci xew ba, bàyyi rek ma def ba mu baax." Ci noonu nag Yaama nekkoon di préparer xew jàmbur bii, c'est comme si moom moom xew bi. Mu préparé ba mu baax, préparé ba mu nice, luye nag ab taxeem jëmali xew boobu nga xam ne fa lay dem. Bu mu demee, Yaama amoon na ku mu àndal bi muy dem ci xew bi. Waaw, amoon na benn xaritam bu mu àndaloon nag, waaye xaritam bi à chaque instant mu ngi naan ko: "Yaama, am na sa benn yére boo xam ne moom bu ko sol, ndax yére boobu moom boo ko solee moom Di nga rey borom xew ba, ndax yére bi moo gën a cher ci yére yi. Waaye Yaama déggulul xaritam boobu noonu. Bañ demee ca ngénte ba, gars yi di fa célébrer, boisson yi dàqlanteeg musique yeeg yooyu noonu. Ngoon maa ba nag, gars yi yëpp di dugg seen néeg yi di solu. Borom xew ba daal di sol yére bi nga xam ne moom la jëkkëram am, foofu la dooleem toll. Mu daal di ñëw. Bi mu agsee aussi, Yaama ne tëll génn fee, or yi di melax, dàll yi di melax, sac bi di melax. Borom xew bi dafa rusa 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 bay bëgg a dee, bay ñëppati boppam. Ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ma leen ko waxee de, chiffon bi Yaama di fompo moo gën a cher fuuf yére borom xew ba nag. Ci noonu nag Yaama aussi daaneel borom xew ba. Ñi ñëpp nag bàyyi borom xew ba di xool Yaama, di ko admirer, ndax kontaan ci moom ngir rafetaay, kontaan ci moom ngir taar. Ñëpp nag naan xale bi nice na de, mais kii comme tàngal laa la wax, mais kii comme jinne. Góor ña nekk fa nag, sa numéro, ton numéro, ton numéro, di ko feccal, di ko woyal. Géwél ya bàyyi borom xew ba ñëw di woyal Yaama. Xale góor yi bàyyi borom xew ba ñëw admirer, di admirer Yaama. Comprendre ngeen de, xale ya bàyyi borom xew ba ñëw di admirer Yaama, ñëpp ba borom xew ba. Léegi nag Yaama non seulement dafa daaneel borom xew bi, waaye daal nangu xewam ba. Je ne sais pas si yéen a ngi may comprendre. Ci noonu nag bi muy continuer di continuer di continuer ba ngoon jot. Bi ngoon jotee, après gars yi génnoon ci mbedd mi noonu doon waxtaan, doon waxtaan yooyu noonu. Yaama ak xaritam bi ñoo ngi toog foofu noonu doon waxtaan, tout va bien. Léegi nag mu amoon nag benn njaru soow, benn njaru soow boo xam ne ca kër ga la jógee ñëw ca mbedd ma. Benn njaru soow la. Bi soow bi ñëwee, Yaama jël kaas, xaritam bi da aussi daal di jël kaas. Ñoom ñaar ñëpp ñu daal di naan. Yaama naan, xaritam bi daal di naan. Effectivement ñoom ñaar ñëpp ñu daal di naan. Biñ naanee soow bi ba pare, ci lañ continuer di waxtaan, waxtaan ci waxi xew bi ba guddi jot. Léegi nag bu guddi jotee, Yaama dugg néegam tëdd, xaritam bi aussi dugg néegam tëdd. Waaye dañoo toog presque ba ay 4 heures du matin, Yaama nag commencé sentir loo xam ne bokkul ci moom. Maanaam Yaama yaramam bi dafa tàng jër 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 jër, yaramam bi dafa tàng, ñaq tooy xet. Mu xam ne lii c'est anormal. Mu taal ventilation bi, ventilateur bi, waaye dara, yaram day continuer di tàng. Ci la jóg nag ci guddi gi nag, fëgg nekk xaritam bi pour ñaan ko paracétamol. Waaye xaritam bi mu ne ko: "Ah, man de bi may ñëw andiwuma paracétamol. Lan moo xew, Yaama?" Mu ne ko: "Man de sama yaram bi mooy tàng jër, xaw ma lan la." Xaritam bi ne ko: "Ah, lii de nekkul dara lu dul coono xew bi la. Dama nga tëdd ba suba, bu subaa bu ñu xëyee ñu dem pharmacie jënd paracétamol." Waaye Yaama keroog jour boobu noonu mënul nelaw ndax yaram bi lu mu tàngee. Bi mu xëyee suba teel, gars yi indi ndékki, ne: "Ana Yaama, ana Yaama?" Xaritam bi ne: "Xaama dem xool ko." Ci noonu ci la xarit bi dugg néeg Yaama, fekk Yaama moo ngi tëdd. Xaritam bi daal di teg, jël loxoom bi teg ko Yaama di ko yee, waaye gis na yaram moo ngi tàng jër. Ci noonu xaritam bi mu ne ko: "Waaye Yaama, lan moo xew?" Yaama ne ko: "Man de gis nga bopp bi metti ak yaram bi metti moom laa fanaane nii, billaay jug sax mënuma ko." Xaritam bi ne ko: "Ah, yow de coono xew bi kott moo la jàpp, xaaral ma ndékki dem jënd la paracétamol." Bi ñu ndekkee ba pare, xaritam bi dem jënd paracétamol ñëw jox Yaama. Yaama daal di koy naan, daal di continuer tëdd. Bu ñu toogee ba ay 11 heures, Yaama nag yaram bi gën a tàng, bopp bi aussi di gën a tàng. Ci noonu nag mu woo xaritam bi. Xaritam bi daal di ñëw, mu ne ko: "Damaa bëgg nga yóbbu ma ñibbi, yóbbu ma ñibbi, ndax li ma yëg sama yaram moom ëpp doole, sama tànk ñoo ngi métti, jàpp sama bopp bi, dimbale ma ngir Yàlla nga yóbbu ma ma ñibbi, yóbbu ma sama yaay." Ci noonu xaritam bi ne ko: "Waa kon est-ce que doo xaar ba añ ba pare? Actuellement nii maa ngi ci waañ bi." Waaye Yaama insisté, mu ne nañ ko yóbbu ci yaayam ndax dafa feebar. Léegi nag xaritam bi wax borom xew bi ne ko: "Ah, Yaama kat dafa xaw a tawat, neen day ñibbi." Waa kër ga nag ci lañ soog a yëg ni sax Yaama dafa tawat. Gaa yi ñëw di ko xool, fekk yaram baa ngi tàng jër bay lakk, Yaama moo ngi ñaq tooy xep.
Léegi nag borom kër ga mu ne ah, comme que doomu jàmbur la te xew la ñëwoon te xew yi passé na, mën na dem ñibbi comme que wérul. Ci lañ luwee ab oto nag, Yaama ànd ak xaritam bii nii daal di ñibbi kër ga. Bu ñu àggee sa kër ga, yaayam dafa tiit. Yaayam ne waa lan moo xew? Laa ilaaha illallaah, lan moo xew? Ay waay, lan moo xew? Lan moo dal sama doom ji? Ndax yaayam gis na ne Yaama moo ngi pal, maanaam moo ngi jeex, ndax démb la gëj a lekk. Bi ko yaram bi commencé tàng la gëj a lekk, bi mu xëyee sax ndékkiwul. Xaritam bi ne ko ah, Yaama de daa feebar feebar bu gaaw, waaye nag man pour man dama yaakaar ne coono xew bi moo ko jàpp. Yaayam daal di koy jël dugal ko ci néeg bi, ne ko Yaama, lan moo xew, lan moo dal? Yaama ne ko man de sama yaram mooy métti, jàpp sama tànk yi ak sama bopp bi. Yaayam ne ko xanaa da nga doon fecc fecc bu métti ci xew ba? Yaama ne ko ah, feccoon naa kay. Yaayam ne kon loolu la, kon fecc bi rek moo la jàpp, ndax yow yaa gën a xam ne ñi ma woo coono ak température bii, loolu moo tax. Yaayam ne ko xam toggal la laax bisaab nga lekk ci ba xam. Ci ngoon maa bi yaayam toggal ko reer bu saf sàpp, am daqaar tout ça, waaye Yaama mënu cee lekk dara dara dara, ndax léegi làmmiñ bi, cafka làmmiñ bi dafa dem. Mun daal moom léegi affaire yi safatu ci moom dara. Yaayam ne ko ah, yow de sa feebar bi moom ngay commencé jaaxal, sa feebar bi kat moo ngi may commencé tiital. Ci noonu nag yaayam nag xam tey moom damay fanaan ca côté. Léegi nag bi yaayam tëddee ci côté Yaama ci guddi googu noonu, Yaama dafa sonnoon, ndax moo ngi nekk di nokki nokki boo xam ne nokki bi bizarre, di onk mel ni kuy bëgg a dee. Yaayam nag jaaxle woon bay bëgg a dee, ndax heure boobu noonu tombé woon na dafa guddi woon. Yaayam bëggoon naa jug sax yóbbu ko hôpital, waaye amul koo jàppale, ndax moom ak Yaama kottu ñoo nekk ci kër ga. Waaye yaayam moo ngi doon nekkal di ko bësal tànkam bi, di jël ndox mu sedd di ko taf ci jëbam bi. Ci noonu nag biñ xëyee suba teel ci fajar gi, fajar la yaayam daal di jug dem ci benn kër xaritam, ndax yaayam actuellement dafa jeexle, dafa tiit. Yaayam dem ci benn kër xaritam. Bi mu eggee, xaritam bi aussi dafa tiit bi mu gisee yaayu Yaama heure bii nii ci këram. Mu ne ko waa dëkkandoor, lan moo xew? Mu ne ko man de jaaxle moo ma andi, ndax Yaama daal dafa feebar feebar boo xam ne démb sama bët yaa ngi nii, nelawuma dara dara dara, damaa fanaanee jooy ba bët set jot. Yaama xawma lan moo ko dal. Yaama foo laal mu ne yaram bi day métti, foo teg sa loxo bi mu ne day métti, lool laal rek mu ne day métti, yaramam bi fépp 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 mooy métti. Ci noonu dëkkandoor bi ne ko ah, waa loolu ma nekkee, Yaama moom kañ la ñëpp si sax? Yaayam ne ko ah, Yaama de démb ci ngoon la ñëw, xew bee mu jógee de feebar la fa jële, te man feebar bi xaw ma feebar lan la. Fi mu nekk di wax dëgg Yàlla damaa jaaxle, damaa tiit. Man de dama bëggoon sax nga ñëw dimbali ma ñu yóbbu ko hôpital, loolu moo tax sax ma ñëw fii nii. Léegi ci noonu nag xaritam ne ko waa léegi xaaral, su ma defaree ndékki, su ma defaree sama doom yi ndékki ba pare, dinaa ñëw ñu jël xale bi yóbbu ko hôpital. Waaye Yaama feebar bi daf ko affaiblir loo, daf ko jeexal tàkk. Yaama jeex tàkk, wow koŋ koŋ, te satul léegi lu dul bopp ak bët, loolu kot la dese, ndax feebar bi nanguwul lekk. Yaama lépp loo ko jox du saf ci moom daara, que ce soit mu nekk ay daqaar, tol ak lépp lu mën di nekk, du saf ci moom dara, nanguwul lekk. Yaayam nag def na lu ne, façon togg yu ne toggal na ko, waaye dara. Yaama jeex takk, wow koŋ. Ku la waxoon ne Yaama mii mooy nekk di sañse, sol dàll yi cher, jaaro or yi cher, teg cheveux naturel, di salañ salañ yi génn, nit ñi di ko admirer, tey moo nekk nii nii wow koŋ, jeex takk, tëdd ci lal, mënul sax dem duus. Donc ngeen xam ne nit nekkul dara. Donc da ngeen xam ne nit du daara, feebar kot moo mën a won nit na ko yow doo tus. Donc nekk fii di jaay rëy rëylu, di jaay am maanaa, di jaay am alal, di ko jaay nit ñi, Yàlla xam ne ni que jour boo feebaree ngay xam ne que nit du dara, nit nit rek mooy garabam. Xool leen rek la différence entre Yaama bu njëkk ba ak Yaama tey jii. Ci noonu nag yaayam, ci noonu yaayam dem wëri benn taxi pour taxi bi jël ko ndeysaan yóbbu ko hôpital. Yaayam aussi dem woon benn imam.
Imaam boo xam ne ci koñ ba la dëkkoon, mu nekkoon imaam bu baax, waaye yaayam comme dafa tiit, mu doon wut na ku ko dimbali. Imaam ba ak dëkkandooram boobu noonu ak yaayu Yaama, ñoom ñoo jël xale bi yóbbu ko hôpital. Bañ eggee ca l'hôpital ba, médecin yi aussi daal di koy jël dugal ko ci benn chambre, branché ko ay machine di xool lan moo ko dal ak yooyu noonu, di xaar nag résultat yi génn. Waaye yaayam nekkoon ci hôpital ba moom ak xaritam ba vraiment di ñaan que doom ji mucc ci jàmm ak salaam. Bi yaayam nekkee ci hôpital bi pendant 2 jours, yaayam di bàggante kër ga ak hôpital ba, di dox rek di dox, kenn xamatut lu muy nduru. Waa koñ ba nag ñëpp yëg na ko Yaama dafa feebar, ñëpp gis nañ ko. Léegi fi mu nekk nii ñëpp moom la ñuy wax naan xale bi cat da koo topp, xale bi cat da koo topp. Yaama léegi boo ko gisee léegi sax da nga koy yërëm, kum romb sax yow da nga koy bëgg sax sarax, te moo ëppoon xaalis ci koñ ba. Yaama nag nekkoon ci hôpital ba di xeex, malgré feebar bi sonaloon na ko, te ba léegi nii nii médecin yi mënuñu wax ban feebar moo ko dal. Yaama nekk di onk, mu ne nañ ko woowal yaayam, nañ ko woowal yaayam. Bi yaayam ñëwee, Yaama di wax yaayam que ne ko yaayam bësal tànkam yi, ne ko yaayam bësal tànkam yi, na tànkam yi day ruux, tànkam yi day metti. Yaayam aussi nekk di ko bësal tànkam yi, ne ko Yaama, lii feebar kottu la, te médecin yi ñoo ngi def lépp lu ñu mën pour faj la. Waaye Yaama mu ngi naan yaay, wallaay xam naa ne ko feebar bii duma jóg, ndax man sama jëm bopp santiru ma dara ci sama yaram bi yaay. Sama yaram bi yaay, li may yëg xaw ma lu mu doon, maa ngi mel ni ab xott, maa ngi mel ni ab xottu yaay, yëguma dara, sama benn cër nangatul dox. Yaayam ndeysaan rongoñu di toq, bay xool Yaama rek rongoñu di toq, waaye moo ngi koy def, waaye moo ngi koy defal ne ko Yaama, feebar ak dee wuute nañ, lii feebar kottu la, xam naa coono xew bi rek moo la jàpp, waaye di nga tane, bàyyi li ngay def. Ci noonu Yaama di wax yaayam mu bësal ko tànkam yi, mu fottal ko loxoom yeeg yooyu noonu. Bi ko yaayam di bësal tànkam ba ci kanam, mu wax yaayam, mu ne yaayam na ko yaayam firi, na yaayam firi léttam yi nga xam ne moom la létt woon, ndax létt yooyu noonu moom la yóbboon ci xew ba. Yaayam di ko firi léttam yi, di ko ko firil, di ko firil benn par benn, waaye yaayam moo ngi jooy, xol baa ngi tooy. Ci noonu Yaama wax yaayam ne ko na jël paaka mu xoos émail yi nga xam ne moom la defoon ci loxoom yi, mooy émail yi nga xam ne moom la defoon ci loxoom yi. Yaayam nag commencé jël paaka aussi di xoos émail yi, di xoos émail yi, di ko xoos, di ko xoos, di ko xoos benn par benn. Yaama aussi wax yaayam ne ko yaay, génne ma sama ongle yi, sama ongle yi nga xam ne moom laa def. Yaayam aussi daal di jël paaka génne ongle yi nga xam ne moom la Yaama posé woon. Ci noonu aussi Yaama ne ko yaay, génneel ma sama xef yi nga xam ne moom laa defoon. Yaayam aussi daal di génnee xef yi nga xam ne moom la Yaama defoon ci bëtam yi quoi. Ci noonu nag Yaama wax yaayam ne ko ay yaay, yaay baal ma àq, ay yaay baal ma àq, su ma xamoon déglu say conseil, su ma xamoon topp li nga ma daan wax, waaye tey lépp li nga ma daan wax gis naa ko yaay. Yaay baal ma àq, yaay baal ma àq, yaay bëgguma dee yóbbaale sa àq yaay. Yaay ji nag di jooy, ay na ko Yaama, Yaama bal naa la àq Yaama, Yaama bul ma tiital, Yaama boo demee bàyyi ma fi, man kan laa fi nekkal, man awma ko dul yow Yaama. Yaama sa papam génnee àdduna ba léegi man yow laa xam, yaa man yow laa xam, lépp sama lépp yow laa koy wax, lu ma naqari yow laa koy wax, lu ma neex yow laa koy wax. Bul def nii, da ngaa feebar rek, ay waay Yaama da ngaa feebar rek, bul def nii, feebar ak dee wuute na Yaama, bu ma def nii, bu ma def nii, waaye dimbali ma ngir Yàlla. Ci noonu nag yaayam bi mu toogee di wax noonu, ndeysaan di wax noonu, Yaama daal di jëkk-jëkk rek bët daal di aj, machine yi nekkoon ci hôpital ba commencé signaler. Ci noonu nag yaayam ci la daw te wooy médecin bi ne wuy nañ ma dimbali, wuy nañ ko dimbali, nañ ko dimbali. Médecin yi daal di génne yaayam ci biti ne ko mais da ngay xaar. Waaye médecin yi nekkoon fa aussi doo ko doon ko jéem a sauver, waaye mujjul fenn. Nekkante Yaama génn na àdduna, dee na ci dee bu sedd.
Dee boo xam ne baale woon na yaayam àq, dee boo xam ne baale waxoon na yaayam wax waa koñ bi ñu baal ko àq, ndax loolu man dama ko sote. Ci noonu nag Yaama keroog jour boobu noonu mu ngi tombeek jouru ajuma, Yaama la génn àdduna, génn àdduna boo xam ne génn àdduna bu sedd vraiment. Yaayam nag nekk di ko jooy, nekk di ko jooy ba actuellement ni moo ngi nekk di jooy doomam ji, ndax deewam gi mënul wax aala, mënul wax bee la, kenn xamul. Feebar bi daal ca xew ba la ko jëlee woon. Ba mu demee xew ba, ba muy ñëw la Yaama gàddu ab feebar, te feebar bi matul une semaine mu daal di koy yóbbu, ndax yu ci bëri dama koo sote, waaye am na ay yeneen détails yi nga xam ne moo ngi woon ci feebar bii nii, comme ay tànk yi néewi, ay biir bi néewi, ay bopp bi néewi, bakkan bi néewi, lépp amoon na ay signes. Te médecins yi ba léegi ñoom mënuñu woon wax ne que lii nii lii moo ko waral, laa moo ko waral, kenn xamul. Waaye tey Yaama mi nga xam ne moo doon jaay taar ci koñ ba, doon sañse, teg sac yi gën a seer, yore iPhone bu gën a seer, sol perruque, cheveux naturel, tànn yére yi gën a cher, tey Yaama moom lañ gàddu du ko suuli noonu. Te nag dara topp ko lu dul perkaal ak parfum moo ko topp. Tey nekkul banque moo ko topp, nekkul cheveux naturel moo ko topp, du iPhone 16 moo ko topp, dàll yi nekkul dàll yi cher, nekkul sac bu cher. Te lii yëpp nag gars yi nee nañ cat la, gars yi nañ nag nee nañ nag lam lekk lam naan ca xew ba moo andi lii. Waaye nag ñaari question yooyu léegi nag yow d'après nag histoire bi boo ko seetaanee, bu fekkee comprendre nga vraiment lii, yow lan nga ci mën jox comme sa xalaat? Est-ce que réellement Yaama nangu nga ni que cat moo ko rey ak làmmiñ, wala est-ce que mën nga nangu ni que Yaama soow ba mu naanee ca xew ba moo ko rey?